Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Mbokk yi, kon ba tey rek ñu ngi ànd ak liggéey bi, di leen koy dëdmal, di leen koy wan, ngeen di xam tolluwaayu ndogu yi fii si kër Sëñ Amdi Khady Fall, fii si kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, fii si kër xalifa général des Baye Fall. Ñii ma taxawal nag, kenn dootu leen leen nuyoo leeti si waar bi. Ku ne miin nga alalu Cheikh Ibra, boo leen xamul dégg nga leen. Borom loora yi, borom bisaab yi, borom glace yi, su góoru Yàlla yi nekkee si saxaar si, nekk si tàngoor bi di ko ñemee, yéen bokk ngeen si ñu leen si dimbale. Ndax ku sa dënd tàng di nga soxla lu sedd, te lu sedd li yéen a koy indi di koy jox Baye Fall yi. Kon ñu ngi nuyu soxna si, soxna Jaañ, di la naan nga dal ak jàmm si site bi si Kawsara Fall Info.
Bismillah, barke borom Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa Kawsara Fall TV ñëpp rek ñu ngi leen nuyu baax a baax. Bu ñu jëlee nuyoo beeg ziar teg ci loxol sëñ Amdi Khady Fall rek, di ko ñaan mu yàgg fi loolu tànn, waaye noonu lañ ko ñaanee sëñ Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, ak mboolem alal Cheikh Fall yëpp rek, jiite joriñ général Seydina Cheikh Omar Seck Nourou Darayni. Mbaa Yàlla gi ñu ngi lay jaajëfal baax a baax, Baye Fall bi.
Ndeysaan, kon mu mel ne alalu Cheikh Ibra ba mu sosoo yàgg nañu koo dégg. Mu mel ne alalu Cheikh Ibra si jëf rek lay dox. Tey lan mooy taxawaayu alalu Cheikh Ibra fii si ndog yi? Ndax gis nañ ngeen yor ay jus, ay bisaab ak ay jinjeer, ay lu nekk, te xam naa noonu ngeen koy defee si glace gi. Bëggoon nañoo xam alalu Cheikh Ibra mbooloo mu yaatu la, ak alalu Cheikh Ibra ba kañ la taxaw, ak alalu Cheikh Ibra lan mooy yitteem?
Waaw, alalu Cheikh Fall nag mi ngi sosu en 2018 ci kanamu sëñ Sey Jëmb Fall. Yaa suñu borom doon leem taas ci war barkeem, ndax ci kanamam ci la daal di produire alali Cheikh Ibra Fall, ndax xamoon na ne moom digganteem ak borom Tuubaa liggéey bi du ma sa dakk, te moom amul leer ci zahir. Mu daal di formé alalu Cheikh Ibra Fall ne yéenay samay doomi xol, daanaka dinaa leen dimbali ba àdduna sëpp xam ne dimbali naa leen. Loolu nag jamono ju ne, saa su ne, saa bu ñu xëyee ñu ngi teg suñu bët. Moo war a ñu koy delloo njukkal, di sol sax zone noire bi, di déguisement di zone noire. Foo fekk alalu Cheikh Ibra Fall moom la ñuy sol, ndax ku ñu gis xam ne moom la ñu nekk ci waar wi di ko xëyal guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Kon yàlla na sama borom doon leem taas ci barkeem. Mu mel ne nag comme ni nga ko waxee rek, dañoo fas yéene takku ànd ak sëñ Amdi Khady li nga xam ne moom mooy ndogu yi, moo xam ci nag yi nga xam ne moom lañ koy jébbal jamono ju ne, saa su ne, fii ba diir weeru koor gi ba koor gi di jeex, incha allahu rabbi. Waaye collation ndogu li tamit dañ koy ànd ak moom, moo xam glace gi la, moo xam ndoxu sase ya, moo xam jus ya, moo xam loora ya, xewar lëngu wen ba ca café Touba ga, lépp rek incha allahu rabbi danañ ko jël saa bu ñu xëyee jox ko murit yi nga xam ne ñoom ñoo fiy daje fii ci biir ndogu yi. Waaye danañ xaar ñi nga xam ne ñoo yóbbu ndogu ba ñëw, ñoom ñu jox leen seen ndox bu sedd ak seen café Touba ak ya cay aju yëpp. Buñ paree soo ko delluwaat suñuy dëkkuwaay fii ba Mbàkke Bawol. Waaye alalu Cheikh Ibra Fall daal seen jubluwaay moom mooy sax dàkk rek ki di liggéeyal ku tedd ki. Moom dañoo jaayante te nee nañ nag jaayante dellu gannaaw bokku ca. Kon nag dañoo jaayante ñoom, ndax mbaar mii nga xam ne fi lañ taxaw tey, ñi fi toggee ndogu yi, alalu Cheikh Ibra Fall ñoo ko liggéey ci kanamu sëñ Amdi Modou, Maam Modou Mbenda. Yàlla sama borom doon lem taas ci barkeem. Waaye teew jamono sëriñ Sey Jëmb nag lañ tàmbali li nga xam ne moom mooy glace gi nga xam ne moom la ñuy dox jox mboolem toggkat yi, ndax mboolem cin lu fi nekk ci biir mbaar mi rek ak li wër mbaar mi, saa bu ñu xëyee ñoom ñëpp danañ leen jox glace, boole ko njabootu Cheikh Fall nga xam ne ñoo nekk ñoo wër janatu, moo xam njabootu sëñ Modou Moustapha Fall la, njabootu sëñ Mbacke Fall ba ci njabootu sëñ Modou Mbenda Fall, ñoom ñëpp kenn ku nekk danañ leen jox seen ñaari paquetu ndox ak glace. Loolu nag liggéey boobu ñoo ngi ko jagleel way dawle yi ngir mu fekk leen seen bàmmeel yi nekk ay leer ak ay yiw jëm ci ñoom. Moo tax dama naan ñàkk cee joxe sa addiya moom wóorut, ndax kenn ku nekk am nga way dawle, te loo leen defal rek dañ lay ñaanal nga yàgg fi lool ci ànd ak wér. Waaye jubluwaayu alal Cheikh Fall daal mooy seen giirug dund danoo jaayanteeg sëriñ bi ngir di ko jëfal jamono ju ne, saa su ne, waaw.
Macha Allah, alalu Cheikh Ibra Fall la ngi noonu, nangu si jaam te di gor diggante doo war jaante loo dul xàcc. Ku gis alalu Cheikh Ibra xam leen si jëf. Li ma wax, ku leen gisul dégg na leen, te jàpp naa ne yoon bi yoonu jëf la, lu waay yokkul yaa ko wàññi. Sëñ Amdi Khady ko wax, kon yéen yokk ngeen, wàññiwu leen. Yàlla taxawaay bi yàgg te wér.
Dañoo ubbi nañ sax benn cantine ci buntu kër Cheikh Fall gi fii ci Jannatul Mahwa, nga xam ne moom danañ fa wecceeku li nga xam ne moom mooy looro yi, xewar lëng weñ yi, waaye café Touba yu tàng yi, was yu tàng yi, ba ci attaay jasmine yu tàng yi, lépp danañ ko fa wecceeku, ak li nga xam moom mooy jus samay toxa ba ci bisaab ak lépp rek. Lépp lu ci génnaat nag, bu ñu xëyee jaay suba ba ngoon jot, lu ci génn danañ ko daal di xayma nu mu toll, lii jëm ca nag ya, lii duggaat ci ndogu yi. Moom bitig ba moom bitigub Cheikh Fall la, lu ñu fa jaay daal jëmul suñu jëmm, jëmul fenn lu dul ci liggéey Cheikh Fall la jëm. Kon loolu murid nañ ko bàyyi xel. Moo tax ku ci am programme, moo xam màggal la, moo xam cant, moo xam cérémonie bu mu mënti doon rek, moom bu jokkoo ngeen incha allahu rabbi, lu mu bëgg ci ay liitar danañ ko defal ci loore xewar lëng wen bi, café Touba bi, jus samay toxa yi ak lépp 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 rek incha allahu rabbi. Te loolu kon na ci Baye Fall yëpp jàpp te xam ne Ñoom lañ ko fa defal daal. Waaw, seen barab la. Kon nag na ca ñëpp jàpp. Képp ku bëgg a jokkoo ngeen tamit, soo ñu woowee ci 77 649 95 88, 77 649 95 88, moom loo joxe mu jëm ci ndox ma ak glace ga wala mu jëm ca nag ya, incha Allahu rabbi danañ la ko ca defal. Ba ci 78 534 89 11, moom di numéro jëwriñ général. Moom itam lu ci waaye tàbbal, incha Allahu rabbi, bu jëmee ga nag ya rek, jëwriñ général dana ci jot. Kon daal ñu ngi soñu ñëpp rek, di ñaanal ñëpp rek sahadatan wa barakatan wa xaafiyan fi dareni ci barkab sali ala salihi wa huwal muslihu as-sadiqun sidqu salatan tuslihu a darajay murid mag ba Maam Cheikh Ibra Fall. Ñu ngi leen di jaajëfal baax nag.
Jërëjëf, yàlla na ko sëriñ bi defal.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.